Ami internet, je vous le rappelle, ñu ngi nii toog ak Sa Touba, ki nga xamante ni moom bokk na ci préparateur mystique gu Modou Lo yi. Donc ñu doon waxtaan rek ci li nga xamante ni moom mooy question d'actualité, waaye duñ ci génn, dañuy rester toujours ci actualité, muy wàllum làmb ci diggante Ama Baldé ak mbërëm mi nga xamante ni mooy Modou Lo, bi mu war a nekk seen ñaareelu jàkkaarloo, mais seen première jàkkaarloo ci arène, ci bëre li nga xamante ni moom mooy bëre dóor. Làmb jooju, fan ngeen ci toll ak naka ngeen koy waajee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko waaj rek comme ni ñu doon waajee combat yëpp. Di la waxaat ne la Gallo, man combat Modou Lo awma ci pression.
Lan moo tax?
Waaw, c'est parce que ne dama xam ki ñu yor. Yaakaar naa bañ dalee ànd ak moom yàgg na. Bañ naan du dem ak dana dem, ba Yàlla suturaal ko tey mu yor korong bi. Doon roi des arènes. Am fi tàkkusaan bu ne. Bëre ku ne. Mun naa ne Modou Lo, ñëpp ñu képp ku mu mës a bëreel ci arène bi, yaakaar naa Ama Baldé bokk na ci ñi ci gën a tële.
Nga ni ma lan? Waaw. Saa yow loo jël tey?
Dama lay wax ci xam-xamu làmb nag laa lay wax, waxu mooy bu ñu jëlee cadre sëriñ beeg yëpp teg ko ne. Làmb ngeen di suivre, Sénégal yi làmb la ñuy suivre. Bëri na ñoo xamante ni bu ñu doon jël seen xaaj di ko teg le tegewuñ ko ci dara lu dul ci mystique fa la ñuy yaakaare. Tey li may faral di wax chaque jour rek, Yàlla noppi ne démb, tey di door a ñëw. Mbër bu mu mën a doon ci àdduna, ki war a toog sa kaw, foo mën a dem ci àdduna, munoo dem a dem a dem ba du toog sa kaw. Ak ku la mën a ñaanal nag, ñi la war a ki la war a daan da lay daan, da ngay mën nit junni yoon mu daan la. Ndax dégg nga bu baax la. Ci cadre làmb tey, bu Modou Lo daanoon Ama Baldé, Sénégal yëpp dañ naan bettuñu woon, parce que Modou daa bëre tàkkusaan bu ne, daan champion bu ne.
Ama it daa bëre tàkkusaan bu ne, daan champion, daan champion bu ne.
Tey Yàlla tere, Yàlla tere, bu loolu amoon dañ naan surprise la.
Surprise.
Waaw.
Léegi fan nga teg loolu?
Parce que du ci bëre bi, du ci xeex bi, du ci doole bi, du ci dara ci biir géew. Nañu waxante dëgg. Combat yi Modou am, Ama Baldé amu ko de. Li Eumeu Sène di wax ay combat jànq. Modou kan la bëreelut ci làmb ji? Tapha Tine. VIP yëpp nag lim leen. Oui ma Tapha Tine la ci bëreelut. Ndaanaan yi ci làmb ji yëpp Modou am na ak ñoom tàkkusaan, kon bis mënatu ko dépassé. Ñu nit bis mënuñoo dépassé, ndax dañoo am bis bu ne, tàkkusaan ju ne. Amuñu ci pression, amuñu ci njàqare, amuñu ci dara loo xamante ni dañuy toog di ko xalaat.
Waaye saa dama bëgg ñu waxtaan. Ku daan Papa Sow, daan Malick Niang, daan Tapha Tine, mbër mu ne war ngaa mën a bëre ak moom ci làmb ji daan ko. Te ñett ñoo ñëpp, Ama Baldé dafa am fitam, dëggal boppam, ñëw bure fulla ak fayda, Yàlla may ko ci ndam. Te yooyu yëpp it làmb bëre la ci wane de, maanaam tële ji ngay wax, kon fan la nekk?
Xam nga Gallo, li nga wax yëpp dëgg la, mais ñooñu ñëpp boo seetaanee seen combat, ñi nga wax, ñi nga lim ni ñëpp, kan la ci Ama Baldé jaxasool ci biir bëre daan la? Contre Papa Sow ñëpp gis nañ ko, Papa Sow dóor na ko gauche droite ba protège remise, te loolu ci sport la bokk. Mais Malick Niang lam yéene woon Ama Baldé moom la ko Yàlla fay xolam, parce que da ko bëggoon a humilier. Bu ñëwoon ci làmb ji pour bëreeg Ama Baldé, jàpp ko daan ko, Yàlla mën na ko may, mais daa ñëw bëgg ko humilier. Jàppante bi du ci bëgg dara, tout le temps mu topp ko, dàq ko, bëgg ko dóor, def loo xam ne bokkul ci làmb, yàq làmbam, ñu remise ko mu kaw, Ama Baldé ñëw yeggale ko. Mais dama ne la. Contre Tapha Tine, ñëpp gis nañ làmb ji. Waaw, mu doon làmb ju rëy. Kooku du ma ci sori parce que sama mbokk Bawol Bawol la. Parce que itam nit lu suñu neex neex sama moo ko dàq. Tapha Tine su ma sañoon ci kàttanu Yàlla, à part Modou Lo, ku mu mën a bëreel ci àdduna da lay daan, ndax Bawol laa dëkk. Modou Lo nag laa yemalewut ak dara ci àdduna, ndax daf ma defal lu ma kenn defalul. Mais dama ne la Tapha Tine bu ma sañoon, à part Modou Lo, ku mu bëreel ci àdduna day am ndam. Te yow yaakaar naa gis nga sama statut combat bi passé, combat mag Boy Niang bi, gis nga li ci xew lépp. Non, seet siw ma, mais dama dëkk ak ay mbokkam. Te it wax dëgg Yàlla am nañ ci man wóolute. Gisuma Tapha Tine, dégguma Tapha Tine, ndax dégg nga bu baax la. Waaye waaw, pour mu leer ci ñuy wax, mais am na ay nitam yoo xamante ni dañ koo jege. Jëflante nañoo ak man sax te Tapha yëgu ko.
Ndax dégg nga baax la ba ma am sañ-sañu itam man it wax ci lu leer ba pare def ko statut.
Man de sa statut yi mu ngi yëngal réew mi, match Sénégal yi sax, ah man de saa mii.
Waaw, ku gis nga loolu jëru sax ñu ci wax, bëgguma ci sax wax.
Day statut score yi.
Waaw, parce que xam nga.
Wax kii dugal.
Xam nga dama ko def, am na ñoo xam ne samay nit lañ, dañ ma ko tere. Match Sénégal bi Sénégal di dóore 1-0 yi planté bi. Déjà lire nga sama statut, Sénégalais yaa ngi may dégg. Dama def ba def bal bi ci ñi mu war a jaar, Sadio Mané ak Bouna, ba pare wax ne fin temps la bal bi wala dugg. Am sama gars yi may tooñ fii ci staff Modou Lo lañ bokk, muy Ahmed Anne ak Serigne Ndiaye ak Mor Cissé. Ma naan leen lan ngeen di xaar ci suñ bitu fin temps bi, bu leen dof. Daal dina Sadio Mané bul dof, Bouna mi ngi ñëw, bind ko fin temps. Yaakaar naa loolu ko ragal du ko def, ndax statut ñëpp a koy gis, te damay jëflante ak ay nit te bëgguma di def loo xamante dañ koy gis di ma xam nga. Am déet, waaye dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ji nga suñu équipe bi ñu ngi woon ci làmb ji quoi, bëgguma wax ci équipe bi, mais doy na war. Nañ yeggali ci Modou Lo rek.
Waaw, nañ yeggali ci Modou Lo foofu ñu tëjee ko. Waaye gis naa li nga xamante ni it mooy préparation làmb ji, ndax Modou keroog bi muy dem ci convoi bi dafa mujjee retourner ndax ay affaire insécurité. Làmb ji ñu tëgg ñaari yoon face to face, làmb ji ñaari mbër yi mënuñoo jàkkaarloo. Làmb jooju, est-ce que jàpp ne nga kon ku mënul organiser face to face bu normal, est-ce que di nga mën a organiser làmb ji ñaari mbër yi sëgg ba?
Est-ce que xam nga benn affaire? Supporters yi Ama Baldé jàppale wuñ seen mbër.
Ah, supporter jàppale wuñ, loolu paradoxe la de.
Xam nga li tax ma wax loolu? Parce que bu fekkee ne Ama Baldé moom Modou ñooy mayante xaalis, Ama musul bëre combat bu toll nii, combat royal musu ko bëre, mu ngi koy door a am ci Modou Lo. Tey bu fekkee ne ñoom heure bu Modou jógee war a def ci combat bi ñu yàq signature bi, ndax tey bu combat bi yàqoo dana arranger seen mbër. Mais ñaata yoon la Ama Baldé ay combat am échec yàqu ci yu mel nii, détails yu mel nii, muy combat am ak Modou Lo bi, ñaata yoon muy échec, gàllankoor yi di ko ci dal, te ci moom lay gën a metti. Parce que dama bëgg ñu xam ñii benn mbër mun leen a diir mbagg. Modou Lo, Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, parce que dañoo ëpp mbër yi moyen, dañoo rëcc. Xam nga rëcc li ñuy wax naan dugub boo koy bay di ko toppatoo ba mu toll foo xamante ne aajatu def dara, rëcc nañ, yegg nañ au sommet, dara safatu leen ci làmb. Tey ku am daraja booy wër ñoom ngay wër, ku bëgg tur ci ñoom ngay jaar. Ama Baldé ba léegi mun nañ ne mbër bu mag la, mbër bu ndaw la, parce que musu guto fayee ko 100 millions yu mat ci làmbam, mi ngi door a fayee ko.
Dara wóoru la si moom loolu moom, mosoo signé contrat jàmbur moom.
Waaw, mosuma signé contrat jàmbur, mais ci li nga xam ne moom la ñuy annoncé àdduna bépp di ko xam. Parce que combat am ak Papa Sow, yaakaar naa ci li nga xam ne moom la ñu annoncé woon ne moom la mujj a bëre mooy 45 millions. Mu jóge ci contre Modou Lo bi, 90 millions lañ wax ne moom la bëre. Ci li nga xam ne moom lañ gis ci net beeg yooyu ne moom lañ ko fay. Comme kon mun nañu jàpp ne fayee koo gut 100 millions. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci topp mooy moom bu bëri wut ak Modou Lo day metti ci côté am, parce que adversaire yi nga xam ne ñoom la war a mën a bëreel ñu may ko xaalis mooy du bëreek ñoom. Kon ay supporters am war nañ ko dimbale mu bëree combat bi, ndax dafay yàgg te dafa gëj a bëre depuis combat am ak Papa Sow. Ama Baldé tey boo xoolee tey ay Siteu, ay Boy Niang, tey mën nañ ne tey ñoo ko sax gën a pare ci seen i mbir. Xam nga pare bëri na ci loo xam ne tey da ngay gis Siteu xam ne tabax na këram ba mu yegg, defar na lépp. Boy Niang noonu, Ama këram vraiment mi ngi ci def li mu war a def lépp, mais ba léegi mi ngi en chantier. Xam nga muy ne ci yenn situation yoo xamante ni day dëgër ci côté am.
Ndax mën na ngaa xam entourage am.
Non, day dëgër ci côté parce que ñun xamante nañ suñu biir, niñ ko xamee noonu la ñu xamee, parce que gis nañ ay booyam, gis nañ fii Jibi Ama, di ko nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam yëkkati ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla fëgg boppam. Gis nañ fi ay booyam yu nekku ci ay jafe-jafe di soxla jàppale. Xam nga même bu munta yëkkati jox leen, na woo ay nitam bu mu rëy loolu. Gis nga sa nit bu doon sonn ci yow ak jafe-jafe bu mu mën a dund, wool say nit comme ni ko ñoon Pape Sarr di defee, di jënd di rayante. Maa ngi koy nuyu au passage Pape Sarr, ku bu ko Yàlla fayee xolam du sonn mu ko ci àdduna.
Nangoo sonn ci doomu aadama, dëkkuñu, mosuñu gisante, joxante loxo ma ak moom. Billaahi wallahi taalaay wa rabbul kaabatullaahi. Mais dama gis ay réaction am, gis ni muy sonnee ci doomu aadama. Tey nit may la jën, jàngal la nu ñuy nappee, moo ko mën, moo ko gën. Am na ci loo xamante ni doo ko mën a defal nit ki, yoroo ko, mais mun nga ko booleeg ñu ko taxaw. Te loolu waru leen të. Nañuy jàppalante. Bu leen nit jegee ba ne ci tolof tolof, jàppale ko. Boo ko amul sa doole, boo ko jàppalee, boole ko ñi lay jàppale. Ndax nag kaay ma wax la benn affaire de mbëri: ku ci nit jege, ku la ci jege am jafe-jafe, jàppale woo ko, boole woo ku ko jàppale, yow la neex. Ndax ku ci am combat na nga wut ñu la jàppale. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet. Ku ci am combat da nga wut ñu la jàppale, da nga nemmee ko nit ñi pour ñu jàppale la, taxawu la ci say combat. Kon nag bu la nit jegee bay mënoon ba mënatut, tëdd feebar, nekk ci yenn jafe-jafe yi, loo mën ci sa àdduna def ko ba ay mbokkam ma ñëpp xam ne yow li nga mën yaa ngi koy def. Mais rafetul ngay nekk ak nit ki mu feebar ba muy toog di jënd ci net bi nekk gëj na la gis depuis. Xam nga loolu day ñaaw sax, du rafet.
Loolu am na solo. Dinañ comprendre ça ni muy waxee, ndax moom dafa am yërmande ju yaatu ci doomu aadama yi. Peut-être li muy taalibe Serigne Saliou moo tax. Xam naa loolu rek moo tax mu dugg ci, mais xam naa ne du caagi ni dugg ci vie privée wala di ko déstabiliser, parce que xam naa jikkoom tamit, ndax ñu ngi bëgg a yàgg. Waaye saa làmb ji day gaaw wala day yéex? Làmb ji ban moo leen ci arrangé yéen, mu yàgg wala mu gaaw?
Non, xam nga loolu moom lu mu ci def rek arrangé nañu. Mu gaaw arrangé nañu, mu yeex arrangé nañu. Mais man damay faral di wax ne làmb du ma ci wax mook football a yam tànk newuñu suba la wala gannaaw suba la. Ndax dégg nga bu baax na ba ci jour ji làmb day soppeeku, ndax yëfi seytaane la, yëfi jinne la. Mais est-ce que xam nañ lan moo dëpp làmb ji ba Bombardier tee ko ci loxo? Gis nañ fi mbër yi mag yu ñëw ci làmb, ñaata sëriñ lañ dem fay ay centaine de millions, ñu ne leen yéenay daan, ñu ñëw ba ci làmb ji mu mel ne du ñoom. Loolu nañ ci sëriñ si di def ndànk ak naan li ma Yàlla xamal ci nangam, li ma Yàlla xamal ci ne. Bu la ci Yàlla xamalee, liggéey ci. Soo ci mënta liggéey, nga noppi. Mais nekk fii lu ne nga wax ko, te li ngay wax tegoo ko fenn. Wax dëgg Yàlla, d'accord ma ci yooyu. Nañuy xam ne li ñuy nekk ci ñun, Yàlla moo ko ci def, ñuy bañ a jiitu suñu borom ci ay mbiram. Mais combat bu ñëwagut, da ngay gis ñoo xam ne combat bi day am lu mat, dañuy jàpp combat bi rek, da ngay dugg ci net bi dégg sëriñ bu naan la Modou Lo mooy daan, Ama Baldé mooy daan, def nii def naa. Te yow miy wax loolu, xamoo loo fanaanoo.
Tiitoo sa mbër ñu jàpp ko mystiquement jour lamb ji? Ndax Ama it mystiquement tamit bokk na ci mbër yi ci gën a pare.
Mosuma tiit loolu ci àdduna. Non, dama ko tiitul rek, wax dëgg Yàlla, parce que itam xam nañ ki ñu nekkal te bàyyiwut boppam. Si am dégg, gis nga Modou bu ñëwoon ci làmbo ji indi sër bi muy contacté kese di bëreeg Ama Baldé, Ama Baldé du ko jàpp ci gàllaaj bu soobee Yàlla.
Naa ko jigéen naa ko ci làmb ji, surtout yow saa yow moom yow làmb ji.
Dañoo doyloo Yàlla suñu borom bi, xam li Yàlla def ci moom, xam fi ñuy jëm te ragaluñu am bis bu ne dara mënatuñu dépassé. Lu ne def nañ ko ci làmb. Mu bis bi mënu tax ñun maam ñu def luñ mësul woon def ci làmb, wala ñu def dund loo xam ne Modou amatul lu muy prouver ci làmb. Li nga xam ne moom lañ ko doon wax naan ko ay mën nga ko doon ak mënu ko doon, Yàlla suturaal na ko ba doon na ko muy roi des arènes. Bu bàyyi woon làmb sax, ay fansam doyal nañ. Déedéet, mënut a nekk, parce que xam nga Modou Lo nii mu toll nii ci histoire làmb, dugg ci biir poids lourd yi, toll ni mu toll nii, doon yor roi des arènes seen biiri loxo ak âge bi mu ko yoree ak ni mu ko yoree nii ak ni mu ko jëlee, musul am ci histoire làmb, musul am. Mais gëm-gëmam ak ñeme entraînement ak bëgg boppam, fonk boppam, am yërmande nag ci doomu aadama, ku am sutura. Du ma taay ci di ko wax de. Modou bu la doon may 500 000 fii, nit du ko gis. Dana faxee ba dugal ko sa poos, mais mbindeef du ko gis. Boo ko xamul nag, xamoo ko, nekkoo ak moom. Mais ko am sutura la. Mun nga ko def àdduna lu ci biiram te kenn du ko xam. Mun na toogaaleeg moom nii nga di ko nga koy gis nii, yow da ngay jàpp ne sax kii defoo ko dara, fekk ne xam na li nga ko def bu yàgg. Ku Yàlla baaxal dafa am bàmmeelu biir sutura. Boo koy wër, ñëwul nga du dara moo tax moo koy wax, mais Yàlla daf ko may xol muy lu ko nit def mun na ko gérer.
Lu ko nit wax mun na ko gérer, te ma Samba du xam, ma Demba du xam, du toog ak nit ba nettali ko ak loo ko jege-jege. Modou du toog yow ne la diw nangam la ma def. Barke Seydina Mohamed, kooku xam nga nit la.